Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa di nuyu kilifa aada yëpp, nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, fii ci Mbéj. Xam naa nag jotaay bi boo leen ko gisee dina leen xaw a jaaxal, mais jotaay jàmm la. Ñu ngi fii nag ci biir kër Lac de Guiers numéro 2. Gannaaw ci loolu, Mathia Pereira, kon ni ma ko waxee rek, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax a baax, ndax kon ni ma wax rek, moom moo nekk koo xam te ni tuuti na, mais wax dëgg Yàlla nag Géejawaay am na rôle bu am importance bu mu ci joué, ndax la preuve en est que duñ ne sax coow amul, ay malentendu yu amoon, ñu gis ni Mathia rôle bi mu ci joué, moom majj majj Alioune Seye numéro 2, prési Géejawaay bi yëpp la ñuy wax, ndax ku lim doo matal, def acte bu rafet boo xamante ni ci li nga xamante ni diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye, te foofu lañ leen di xaare, parce que ay xale lañ, ñoom dañ leen a wan yoon. Kon donc ñoom li ñu def nii da leen ci félicité waat bu baax a baax a baax. Gannaaw ci loolu nag, li waral jotaay bi mooy dafa am kenn koo xamante ni dafa def sortie, bu defee sortie clando sax la ñuy wax, def sortie. Ba mu defee sortie nag, jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Xam nga mu def sortie boo xamante ni ñu bari nag dañ ko rafetluwul, ndax coow li bari na ci loolu. Gaa yi jàpp ni Lac de Guiers 2 moo ko yónni. Mathia Pereira nag tey moo waral jotaay bi, parce que neen dootul mayte kenn moom ak majj majj lu ñuy waxee lu ndaw ci diggante Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye ak Sa Thiès. Ñu ko ci félicité nag bu baax a baax. Lac de Guiers 2 ni mi ngi nii, parce que di dañ coow li, di ko félicité waat bu baax a baax. Père, ñu ngi leen.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatma Dia. Maa fi, maa ngi lay ziar. Maa ngi ziar sama doom ji, di ziar Mathia Pereira ak Majji Majj, di ziar waa Guédiawaye baax a baax a baax. Waaw, di jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, waaw.
Li ma fi may njëkkee ak yow muy démb, barki démb, gis nañ benn vidéo bu touché àdduna bi yëpp, muy Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye. Gars yi ne réconciliation sax, mais kon li may wax rek, mosuñu xuloo, gars yi lañuy cenc te bañ waree waxtaan waxtaan nañ. Ñu gis vidéo boobu def viral, ñëpp rafetlu ko. Yow après acte boobu nga def yàgg Balla Gaye, retour yi ba nga ko gisee?
Waaye man wax naa leen maag Balla Gaye amuñu problème. Nit ñi dama bëgg loolu mu nekk seen noppi, amuñu problème maag moom de. Xam nga gars yi souvent bu ñu gisee ñaar nit ñoo xamante ne tey ñu gëj a gisee wala ñu gëj a déggante sax, dañ naan ñi am nañ problème. Moo tax bu ci nit ñi di wax ni man damay toog sama roq bañ a wax, parce que ñaar nit bu ñu waxee rek ñaan xuloo am na. Bu kii waxee kii tontu rek xuloo ñaan xuloo am na, mais kii bu nee tekk kii wax ba léegi dina des de. Defe naa xuloo ñaar a koy def. Waaw, Balla sama frère la, sama gaayan la. Ñu liy ñaan Yàlla rek, ñun géej waay la ñu am, géej waay Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Waaw, ñun mbër yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, suñuy rakk la ñu fi nekkal, te suñuy rakk moom sincèrement parler, chaque jour que jëfe dañoo war a am exemple ci seeni mag, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, waaw.
Lan ngay wax waa Géejawaay ak say supporters? Gis nga sax am na say supporters ak retour yi nga am, dafa mel ne Lac de Guiers ak Balla Gaye 2, il est temps ñoom ñaar ñu won waa Géejawaay ka ni muy moom ak kuy gi am ñu problème, te dégg naa yu baree bari yéen a ngi koy wàcc. Tey patt boobu ngeen def, est-ce que tey bu démb doon tey, tey pare ngeen pour jox xale yi ñoom macca ñoom màjj tey donte ay référence ngeen patt da ngeen boole woon patt noonu di ceeñ ci gaay?
Ok, xam nga ñu ma bëgg, nit ñi ñoo bëgg débat, te débat baaxul. Man débat am na loo xam ne man du ma ci dox, sincèrement par débat moom dama koy serré à gauche. Waaw, ñun fii ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Léegi kenn ku nekk dafay nekk ci boppam. Dëkk bi metti na, ku nekk ak ci sa bopp. Moo tax ñàkk gise bi nii bu ñu yaakaar dara am na, dara amul, wallaay dara amul. Waaw, te acte yi ngeen gis démb am bërki démb, xam la dañ ko war a def, ñu def ko. Yaa ngi dégg, ñun jàmm rek la ñuy wër fii. Man nag bu nit ñi di wax damay bàyyi ñu wax. Nee naa leen sama digganteeg Balla ak sama digganteeg mbëru Géejawaay di ci réseaux sociaux laa koy waxeete. Bës kenn du ko waree ci man. Waaw, jàmm jàmm, waaw.
Ñu dégg grand Aziz dégg ñu laaj ko ci, mu ne boo leen gisee Lac de Guiers gis Balla Gaye ngeen xam ne mosuñoo am coow, gars yi nañu noppi seen diggante. Ñu gis yow tamit yàgg nga wax loolu, Balla Gaye yàgg na koo wax.
Waaw, grand xale, grand Aziz suñu kilifa la ñun ñëpp. Waaw, suñu kilifa la ñun ñëpp ci biir Géejawaay. Kon donc li mu wax nii loolu la war a wax, lan lay wax la dul loolu. Suñu grand la, suñu kilifa la, moom xam na bu baax na problème amul, xam na ko bu baax, te ñun dañ ko respecté. Kon donc booy na ko ñëpp respecté, loolu mooy àdduna. Waaw, ñun chaque jour que Dieu fait rek, du Aziz kese, ñëpp la.
Ñëpp kilifa yi nekk fii Géejawaay fii yëpp, muy grand Liroog, grand Ron ak suñu papa Père Diaw, ah ñëpp. Aline Seye 2, non, Aline Seye 2 bokk ci kooku moom, man maa ko moomul sama bopp. Man wax ma wax Aline Seye 2, buñ ciy wax sax dañuy yaakaar nañoo bëggante bëggante bi ëpp. Aline Seye 2 mën na koy seet à gauche, mais ñooñu noonu, kilifa yooyu noonu, ah ay Père Diaw, ah ñooñu ñëpp, suñu papa Père Diaw, ñoom ñëpp, ah ñoom Baara Gueye ak ñoom ñëpp, ah kon Ndiak Massa, suñu papa Massata, ah ñoom ñëpp. Géejawaay daal jàmm moo fi xaj, nañ ñaan jàmm daal am fi. Loolu rek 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 mooy problème bi. Géejawaay nañ fi ñaan jàmm, yàlla na fi jàmm yàgg.
Mais ba nga gisante ak Balla Gaye, dégg naa toog ngeen benn 2 heures de temps ngeen waxtaan, daa mel da ngeen namante woon, mais yéen ñaar bi ngeen gisante la dëgg
Non, moom moo ma namm nag, moom moo ma namm quoi. Mais sérieux nag, ñun ñaar mooy loolu. Waaw, jàmm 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 dafa neex bàyyi. Waaw, jàmm dafa neex. Da nga leen di xool ñoom ñaar, da nga xam ne lii jàmm rek moom moo fa war. Waaw, comme namm dafa ëppoon nag, moo tax mu téye ma foofu di ma géloo ba bi quoi.
Yéen ñaar ku namm morom, ku namm morom,
Moom ak Macca, ah ñoom ñaar ñoo ma doon géloo foofu ba bi.
ñaata nga gañe yéen ñaar? Dégg naa Omar la doon xaw
Non, 10-10 la. Ah, commencement bi xaw na ma rey rek, mu fekk ko fa ak tegale ko, ñu tolloo 10-10.
te sëñ Sall yow doon te sëñ Sall yow doon supporter xanaa du bëri.
Te man buri laa jàppoon de, buri. Place buri laa jàppoon. Waaw, bu xonq bi mooy buri. Bu xaw ma bu bula la, xaw ma loola yoroon, xaw ma bu bula bi moom mooy Balla Gaye, bu xonq bi di buri.
Bu bëri nga jël.
Ma ne ko doo gañee buri.
Mais sëñ Sall gis naa ko mu taxaw sa wet, ndeysaan, sa xarit
Waaw, sëñ Saliou ak Mohamed, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ñaanal yàlla, yàlla na yàlla def magum ëllëg, mag bu tegu ci diine lislaam.
ndeysaan.
Waaw, ñooñu suñuy doom lañ, ay xale yu baax lañ. Lii rek ngay xam ne dafa neex, doomam jóge fee ñëw daf ma, loolu dafa nekk li nga xamante ne macha allah daal.
Mathia Pereira gis nañ ko def ci lu doy waar, macha allah. Ba affaire bi amee daf ma woone ma libéré wu nañ, ndax nee ma Fatma Dia, man dama kontaan ndax mënuma ànd ak Papis bàyyi Lac de Guiers, mënuma ànd ak Lac de Guiers bàyyi Balla Gaye, mënuma ànd ak Balla Gaye bàyyi Papis. Ñu gis ne tey moom dafa wax ba kontaan ba génn xew.
Waaw, mais loolu moo ko war, loolu moom moo ko war, amul leneen lu ko war. Lan moo ko waraat encore? Toog benn place di xoole. Suñu rakk la, li mu def ni dañ koy rafetlu. Waaw, ñaar ñoo xam ne gëj na ñoo gisee, gëj na ñoo wax ñoom ñaar, mu fexe ba ñaar ñoo ñu ñëwaat toogaat di waxtaan. Ah, kon nag loolu nag moom sincèrement parler lu rafet rek lañ ko mën a waxal. Waaw, ma ca moom suñu rakk la, suñu gayen la, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Waaw, parce que am na loo xam ne moom tiyaa bi mu ci am sax xamu ko. Waaw, moom ak prési maa ngi koy nuyu baax a baax a baax. Waaw, am na acte yoo xam ne boo ko defee rek yàlla rek moom moo lay fay. Waaw, ñaar ñu gëj a gisee ba nit ñëpp di jàmbat naan dañoo jote, dañoo jote, ñu jote, nga fexe ba ñaar ñooñu toog di waxtaan. Ah, sincèrement parler yàlla rek moom moo di fay. Ñoom tiyaa bi ñu am sax, man su ma ko amoon moom dina neex trop.
D'accord, mais coow li bari ba nga defee loolu, coow li bari na.
Sama doom day.
Gis nañ sax ñenn ñoo xamante ni def nañ ci ay sorties, Balla Gaye Lac de Guiers woon dem kër Balla Gaye, xam nga ak coow loolu, détail yooyu commencé, loolu lan nga koy dégg ak lan la?
Man jullit laa de, te jullit day defee fu jullit ak lu mënti am. Nañu xam nous sommes des musulmans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënoon fuuf, te dañ ko doon tooñ muy jéggale. Nañu boole lu ñu neex ak lu ñu naqari, ñoo xam ne àdduna ne nii la, ay jullit rek lañ, dañoo war di jéggale, dañoo war di jéggale. Waaw, ndax xol moom sincèrement parler beneen affaire la. Waaw, man moom jéggal naa ñëpp, képp koo xam ne tooñ naa ko wala mu tooñ ma, jéggal naa ñëpp.
Mais ñuy wax sa diggante ak Balla Gaye, lan nga leen di tontu?
Mais ñu xam ne ñun ñoo bokk géejawaay, nañ bàyyi wax gi. Géejawaay comme ne bu ñu booloowee géejawaay neex, nañ ñu bàyyi ñu booloo, àdduna amul solo. Waaw, ñu bokk ndey bokk bàyyi. Waaw.
Kalanda def na ci benn sortie boo xamante ni kenn rafetlu ko, commencé waat yee fitna, mu nekk sa rakk. Tey loolu dégg nañ coow li, Lac de Guiers moo ko bàyyi ci lu mu nekkee, dem na ba naan Lac de Guiers sax moo ko yónni muy wax.
Waaw, gis nga Fatma, ma wax la benn affaire. Man am na loo xam ne ay détails bëgguma ko, maanaam kii wax fii, kii wax fii, may wax fii, man bëgguma loolu. Man lépp lu ma war a wax du ci réseaux sociaux laa koy waxee. Lépp lu ma war a wax du ci réseaux sociaux laa koy waxee. Kalanda sama rakk la, te yàlla bi ma tiim musuma ko yónnee, moom mooy def ay choix boobu mu génn wax. Mais am na yenn wax yoo xam ne boo koy wax da nga koy xoolaat, parce que fii jàmm lañ fiy ñaan. Waaw, sama rakk la nag, sama xarit la, yaa ngi dégg. Mais am na yenn yoo xamante nañ koy xoolaat bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu xam ne bon, sortie bi mu def moom, sincèrement parler, bu ñu xool ba ci biir a biir a biir a biir, man rafetlu ma ko, keneen ak keneen rafetlu wu ko, parce que am na loo xam ne bu nit ñi di wër jàmm Géejawaay, nañ ñaan Yàlla jàmm am fi rek. Xam ñu rafetal lépp, xam dara jarul ñaawal. Waaw, moom nag sama gain la, sama xarit la, yàgg nañ. Ni mu yàggee ak man noonu la yàggee ak Balla Gaye. Peut-être nit ñi dañoo xamul, yaa ngi dégg. Mais kon donc am na yoo xamante ne jaruñoo sori. Man nag du réseau social rek di wax yenn yi. Sama diggante ak moom, sama diggante ak moom la, te li ma koy wax moom dina ko dégg. Waaw, leneen li ci des nag moom wax ñu xool nekk suñ kanam.
Instant bi Géejawaay neex na de, jël nga avance de.
Géejawaay, non, Géejawaay boo jëlee avance mooy neexagul.
Ah.
Xam nga lan mooy neex? Moom mooy nga bëre daan.
Mais Omar mi ngi xaar, moo tax man la Géejawaay de, ndax Omar bu xaaree juin.
Kan? Waaw.
Yow yaa ngi wàcc. Guy gi moom mooy loolu, day feebar, daa feebar, fajagul ndànk la.
Waaw. Kon gi guy gi.
Pareegul moom.
Ah, kon guy gi da nga feebar yow.
Guy daa feebar kay.
Mais guy gi dara daru ko.
Waaye guy da feebar day faj.
Ay tappale bi dara dalu la.
Mais nag nga jël Ada Fass nag.
Non, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla féexal baax a baax, mu wér, nekkaat ci ay activité. Moom suñu frère la, suñu gain la. Waaw, di ñaanal sama doom day Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla jàppale, taxawu ko, mu am ci combat bu mag a mag a mag a mag.
Jël nga Ada Fass. Mokkal yow ba tey ngay validé.
Man damay ñaan Eumeu Sène entre mag ak rakk. Ah, tey ni ñu jëlee ñu amee xolu may suñuy rakk sens, maa ngi la koy ñaan, s'il te plaît rek nga dimbali ñu ngir Yàlla wa rasul, nga jox Alioune Seye 2 sens am.
Dëgg la. Moom Eumeu Sène.
Parce que waaw, parce que tamit Alioune Seye 2 maanaam lépp la ci làmb, maanaam xorom la ci làmb, lépp la ci làmb. Kon donc kooku noonu ñu ne ci kaw dañ ko war a gëstu. Eumeu Sène bu xoolee ci man ni ma gëstoo ba jox Ada Fass, te Ada Fass moo raw Alioune Seye 2 100 000 yoon.
Dëgg la. Alioune Seye 2 moo raw Ada Fass.
Alioune Seye 2 moo raw Ada Fass 100 000 yoon. Waaw, léegi nag man ma gëstu jox Ada Fass, pourquoi pas? Na génn rek, garaawul, àdduna mul solo. Grand prix bi nga xam ne moom nga teg ci table bi, xoolal xaaj ko rek nga bëreeg Alioune Seye 2.
Léegi empereur kan lay bëreel, mi ngi xaar.
Kan empereur? Empereur moom kan lay bëreel? Ah, moom choix boobu moom il faut que match bi tas, il faut que match bi tas.
Siteu wala kan? Ah.
Bu match bi tasee mu xool fu muy dugal loxoom.
Mooy Siteu ak ki Modou Lo ko may xaaral moom.
Ah, moom daal moom mooy xool.
Empereur.
Xam nga ampleur moom ay affaire moom beneen affaire la. Waaw.
Ak sikkim bi maa gis ngay gis.
Waaw, sikkim bi genre njàmpe la. Man sama day xasan quoi, moo tax su ma ko ci bàyyee nii daf may sonal.
Omar mi xaw a ak verre yi, da ngaa war a jël ay verre yow takk.
Non, man su ma solee ay verre du ma jàpp, ku nekk ak la la jàpp. Man sama cas a ngi nii. Dégg ma de.
Ndeysaan, di la jaajëfalaat bu baax a baax, ndax lii yombul, ndax nga nekk ci contrat, xam nga nga ñëw tey Kalanda def benn sorte nga éclaircir sa kanamu rakk. Loolu mooy ni carrément Lac de Guiers Guédiawaye moo ko ñor, jàmm moo ko ñor. Bala ñu ñëw ci Mathia Pereira di la wax lan ngay tàggatoo.
Waa, li may tàggatoo leen la rek, waa géej waaye nañ ñu bal àq baax a baax. Ñun bu ñu sañoon jàmm rek moom moo fi am, parce que gannaaw ay jàmm la ñuy ñaan Yàlla. Yaa ngi dégg, ak lépp loo xamante ñu ngi koy dégg muy tegu ci kaw nitu Géejawaay yi, nañu ñëpp jéggal. Waaw, Kalanda sorti mu def nag, sama rakk la, sama xarit la, maa ngi koy jéggalu à sa place. Wax na kat moom suwem yëpp bu ñu sañoon ñun buy wax na wax jàmm. Xam nga la ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di wax sama xarit yi nga xamante ñoo nekk Géejawaay nag, dañuy boole patt ak organiser, moytu réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux day yëngal dëkk, gis nga sorti am na rek dëkk bi yëngatu na. Kon donc réseaux sociaux dafa garaaw, nañ koy moytu bu baax a baax a baax.
Mais surtout ñoom tamit ñuy wax jàmm.
Waaw, surtout ñoom tamit ñuy wax jàmm.
Ñuy wax jàmm.
Bu ñuy wax jàmm rek da ngay gis lépp day neex, mais bu jàmm amul rek da ngay gis kii day génn wax fii, kii génn wax fii. Di nuyuwaale sama frère, sama rakk Sakes, maa ngi koy ñaanal tamit, Yàlla na ko Yàlla jàppale, taxawu ko. Moom combat bu mag moom tamit bëre ñëw daan fekk si gars yi, parce que ñun bés day ñëw dañuy puus, ñun li ci des bareetul, dañuy puus muy Mandé Omar suñu rakk ñëw, te suñu rakk yi bu ñu ñëwee dañ leen war a teg loxo. Géej waaye Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di baalu àq ñëpp nag, képp koo xam ne xolam mett na, ñu ngi lay jégalu baax a baax. De la part de Lac de Guiers numéro 2, ñu ngi jégalu ñëpp.
Macha Allah.
Wasalaam, maa ngi ñëw dem nag, daa am fu may dugg nii, mais maa ngi jégalu ñëpp. Merci beaucoup.